Seydou.
Waaleykum salaam, Babacar Fall. Mbokk, jaa ngeen jëf, dal leen jàmm, bismila ci xibaar yi. Hangar bi ñu jagleel way ujjaaj yi mi dalal jamono jile ñi amee feebaru roño di fa dund lu taratar. Leneen moo ñëw yokk ci seen i feebar mooy ñàkk ndox bu metti. Suma lim ak ay BD seen i compte dañu ka bloqué woon, waaye nag saafara am na ci gannaaw ba ci ministère des Finances dugalee loxoom. Xibaar bi nag, ki ko dëggal di ka jiite Senelec di Pape Mademba Bitèye, ma nga woon ca Touba Mbacké. Touba la ñu des, wërgu yaram foofee nag, ña fa ne ak ña fa war a dem ngir màggal Touba moo soxal kilifa yi. Lu ëpp 100 agent jóge ci ay bërëbu fajukaay yu wuute yegsi nañu fa ngir dooleel personnelu santé bu hôpital Matlaboul Fawzayni. Ci taaba gi nag teg nañ ci 770 million ngir daal fexe ba képp ku fa dem ci faju doo fay dara. Tiitange ca Kédougou, gaynde ga fa newoon daaw dikkaan na fa ca fa ñu wax Massa Massa. Daaw nag ma nga woon ci ab camion, ren moom dafa ñëw ci ab boori ab déeg ne fa di def lu ko neex diggante Bembu ak Sabodala. Ñaareelu pàcc xibaar tàggat yaram ak Youssouf Bodian, yéen kay ak Serigne Saliou Seck ci technique bi, Aliou Ba, Yacine Pouye moo fexe ci digital bi. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak kii di Cheikh Omar Diagne dañ leen a mujjee placé garde à vue. Ga buñ sukkandiko ci Libération online nag, mi wax ne seen avocat maître Khoureychi Ba moo dëggal boobule xibaar. Ñu nag fanaan ca commissariat central. Ñoom ñaañ nag liñ leen di toppee mooy wax ay kaddu yoo xam ne wérul. Wol di roplaan bi ñu daal di jagleel ay doomu sénégalais ñu bloqué foofu ca Niger ngir ñu jëlee leen fi indiwaat leen ci mim réew, tey jii la ci ajuma ji. Dina xibaar boo xam ne ki ko joxe di secrétaire d'État bi ñu dénk lépp lu jëm ci ay doomu sénégalais ya nekk ca biti réew. 8 waxtu teg na 4 simili fii ci rajo bi ngeen taamu, RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñàkkum ndax, ñàkk ndox gu tar ak gox bu lakkatu lool, salle d'attente boo xam ne daanaka dara new fa ci jumtuwaay, di nag ay jafe-jafe yoo xam ne ña amee feebaru roño ñu ngi koy dund ca hangaru pèlerin foofe ca aéroport Léopold Sédar Senghor. Ñoom nag hôpital Dantec lañ leen jële yóbbu leen fa. Directeur bu hôpital bi nag di xibaar ne situation bi ñu ngi ci xalaat bu baax a baax ba saafara am ci, ndax sax jot na jokk ak ñii di waa direction bu Sen'Eau. Leexaleeg Amadou Sabar Ba.
Ndox di lu manqué ca hangar des pèlerins nga xam ne ñii di hémodialysé yi foofu la ñuy fajoo. Ñoom patient yooyu nag ñi ngi ñaawlu lu ni mel, ba tax na ña ngay àddu di wax ak ñi nga xam ne ñooy autorité sanitaire yi. Aliou Cissé mooy porte-parole association des hémodialysés bu hôpital Le Dantec.
Ndox mooy jëli problème yi ñu amoon Dantec rek, yooyu la ñu amaat hangar des pèlerins ne bu gënul empiré wu.
Ci nan la gën a empiré wu?
Bés bu ne daal il faut benn citerne ñëw alimenter leur stock nga mun a dialyse, mais difficilement ngay am sa 4 heures de temps, te une dialyse normale doit aller jusqu'à 4 heures de temps.
Anna Samb, présidente jeune hémodialysé yi, moom it mi ngi dëggal lu ni mel ne ndox daal amul ci boobule barab.
Man maa ngi quitté sama kër 4 heures du matin dem pour dialyse. Donc bi ñu demee, dem nañu fekk ni ki hangar bi ndox amul ci réserve yi. Ñu toog di xaar pour ñu indil ñu ndox. Ñu commencé ba ci digg bi, ndox bi jeexaat. Donc mu nekk loo xamante ni lu diis la, lu métti la.
Yeneen i jafe-jafe bokk na ci seen salle d'attente bi nga xam ne ba tey nee nañu équipé wuñu ko. Hémodialysé yooyu nag la ñu bëgg bokk na ca ñu ubbi leenoo boutique foofu ak restaurant, waaye tamit ñu tabax faw centre boo xam ne dinañ fa mën a def seeni analyse, ndax barab boobu ñu nekk nee nañu dafa xaw a ruqe.
Boutique bi ak restaurant bi, luñ ci gën a gaaw rek bëgg nañu ak pharmacie hôpital bi buñ ko mënee aussi déplacer pour dialyser yi am seen produit yi nga xamante ne soxla nañ ko ci biir hangar bi. Hangar bi yaatu na trop, ñu defal ñu ci foo xamante ni mun dañ fay defee suñu analyse.
Jokkoog moom téléphone, directeur bu hôpital Le Dantec di wax ne ñàkkum ndox moomu problème structurel la. Babacar Thiandoum di ñu xamal ne bind na demande Sen'Eau ngir rek ñuy mën di am ndox mu bari, maanaam ñeenti citerne bés bu nekk foofee ci hangar ba, teg ci tamit ñu branché leen ci réseau bu aéroport bi ngir li nga xam ne mooy ndox moom di am saa su ne.
Ci boobu jamono ca Touba Mbàkke moom la fa soxal askan wi ak kilifa yi mooy fexe dal ba wër gi yaram bam fa sooxee ci jamonoy màggalu Touba, ndax hôpital Matlaboul Fawzayni teg na ci taabal gi lépp dal loo xam ne soxla na ko ci wàllu jumtukaay. Personnel ba nag daanaka ñeneen ñoo ñëw daal di leen fekki jóge ci yeneen bërëbu fajukaay ngir taxawu leen ci màggalu Touba bi. Ñu sax génne budget bu toll ci 70 million ci suñuy koppar ngir daal fexe ba képp kuy faju foofee doo fay dara. Pambay Diaw moo ñu koy leeral.
Hôpital Matlaboul Fawzeyni mi ngi ci waajtaay wu métti jëm ci màggal gi. Buñ sukkandikoo ci Matar Lo mi nekk directeur bi, personnel médical bépp dinañ leen mobiliser, yokk ci tamit 120 agent yoo xamante ni dinañ ñëw renfort ngir rek képp koo xamante ni da nga am jafe-jafe wér gu yaram ci màggal gi ñu mën laa faj.
Docteur yi faj ci biir hôpital bi, ñoom ñuy saytu ni ñuy defee garde yi ak ni ñuy doxalee mbir paj ba nga xam te ne bi képp ku ñëw ñu mën laa faj, ndaxte am na ay gan yoo xam ne bi ay fajkat lañu yu jóge Dakar ak ci yeneen gox ci Sénégal yoo xam ne bi dañuy ñëw jàppale si hôpital bi ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Kon ñooñu ñëpp dañuy boole liggéey bi lëkkaloo pour que képp koo xam ne kii suñu borom dafa dogal bi nga ñëwee ci biir màggal gi nga am ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram bañ indi la fii ci hôpital bi, ñu mën a fexe ba def ci suñu kéemtalaay kàttan ci jëm koo saafara.
Faj moom nag dina am lu toll ci 5 fan, te képp koo xamante ni faj nañ la rek doo fay dara. Loolu ba moo waral hôpital bi daal di génne 70 million buñ sukkandikoo ba léegi ci Matar Lo mi nekk directeur hôpital Matlaboul Fawzeyni.
Loolu moo tax ñu dogal 5 fan yoo xam ne bi 2 fan yi jiitu màggal gi ak bisu màggal gi ak 2 fan yi topp ci màggal gi, képp koo xam ne kii da ngay ñëwoon màggal si wala nga am ay jafe-jafe wér-gu-yaram, ñu jàllale la fii ci hôpital bi, fexe ba faj la ci wàllu consultation. Bu dee ay rajo la laaj, ñu def la rajo. Su laajee itam ay analyse wala opération, ñu defal la ko. Bu laajee ay garab tam te mu am fi, ñu jox la garab yooyu te doo ci fay dara.
Hôpital Matlaboul Fawzeyni nag ci action sociale yi nga xamante ni da koy amal ci atu 2021 bi, 2125 ci ay nit daal dinañ leen di faj gratuitement. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mademba Bitèye ma nga woon ca Touba Mbacké, ànd ak délégation ba am doole ngir dem ziari si xalif général des Mourides laata ñuy yegg ci màggalu Touba bi. Foofe nag moom mi jiite Senelec ne blocage, maanaam compte ñu bloqué woon di ay compte Somalim ak AIBD, saafara am na ci gannaaw ba ci ministère des Finances dugale loxoom. Déggoo mujj na am ci ni nu mel. Askanu Ngel Togorak ak Daaru ca commune bu Ngoye ca département bu Bambey, ñoom démb dañu yeewu amal seen ndoxum ñaxtu ngir daal ne nañuy dundee foofe metti na lool. Bëri na lan loo xam ne bëri na fa ci ay jafe-jafe ci seen gox boobee. Ñàkkub courant bokk na ci, waaye tamit ñàkk ay bërëb bu fajukaay ak leneen ci ay wàllu tali. Leexal yeek Babacar Diouf.
Ñu ngi dëkk Ngel, Daaru wala sax Tokorak, ñoom de ñoo bokk jàngoro. Seen dëkk yi ba léegi amul courant, lool métti na leen lool.
Tey suñu daje bi li ko waral mooy ñun gouvernement bi dafa mel ni dañoo fàtte si wàllum courant, te courant nekk na loo xam ne nécessité la, mënoo wax développement sans courant. Moo tax tey jii donc population bi nga xam ne mooy Daaru di toog Ngol ak Ngel génn si fii tey donc pour wane seen mer, di naqarlu loolu nga xam ne donc moom la état bi def ci courant bi.
Moo ne de problème bi lu neex a saafara la, ndax fil haute tension yi de soriwul ñetti dëkk yooyu ñu lim.
Beneen fee bi wane ne ñun dañoo fàtte ci courant mooy haute tension bi nga xam ne dafa jaar ci gox bi nga xam ne mooy Toog Ngol dem à 4 kilomètres pour électrifier foofu, pour yóbbu foofu noonu courant, te gox boobu di Toog Ngol amul courant.
Moo ne de du loolu rek mooy jafe-jafe askan yi nga xam ne ñu ngi dëkk ci arrondissement bu Ngoy.
Ñun mën nañu wax ne ñun amuñu courant, amuñu poste de santé, amuñu yoon bu baax tamit. Nawet baa ngi nii, pour yéen ñi te ay témoins oculaires ngeen, bi ngeen di ñëw fii nii da ngeen dem ba Rabat ba Ngoy ñëw ba fii nii. Li nga xam ne par exemple pourtant moom bu ñu defaroon fii tali rek mën nañ dem directement donc à 7 kilomètres. Ñun amuñu yoon, amuñu poste de santé, amuñu aussi courant.
Ñoom ñi dëkk Tokorak, Ngel ak Daaru ci département bu Bambey, ñu ngi ñaan nguur gi mu fexe saafara seen problème yi nga xam ne da leen di tere dund gu ñoŋ. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Ñeneen ñuy yëglu muy membre, maanaam ñi bokk ci kuréel bu boole ñay taxaw tout tànk yi di petite enfance ci 14 région fi ci Sénégal. Ñoom la ñu bëgg mooy ñoom it ay anam yu baax ci seeni liggéey, ndax dafa des lool la ñu wax ngir rek ñu déplacé wu ci terrain bi. Agence ba daal ne dañu ami jafe-jafe, tardé la ñu def, waaye tamit yokku ci ñàkkub jumtukaay yu tax ñuy wax ngir mën a def seen liggéey na mu waree. Ka leen jiite wala ki yor loole ci wàllu woowee mu ngay tu wuyoo Fatou Semou Daffé, moo yor seeni kàddu ci micro bi Kalimatu Sarr.
Li ma ci njëkk lim mooy jafe-jafe yi nga xam ne par exemple yow ñi nekk Kédougou, ñi nekk Tamba war a dem Kédougou pour encadrer diggante dëkk ak dëkk, da ngay def ay kilomètres, yaay paasal sa bopp. Léeg-léeg sax man am na ñu ne ma dañuy fanaan ci diggante bi, am na ci ñoo xam ne charrette la ñuy jël à leur risque et péril. Tey jii loolu yëpp ay problème la, boole ci nag sa poche du ko fekkee ndax da ngay fay paas, parce que appui lañ ñuy jox, appui bi par 3 weer lay ñëw. Kon appui boobu wax dëgg Yàlla bu mu tardeeti, te nag nu fexe sax nun ko yokkee, ndax daaw benn trimestre lañ jot, mu des ñaari trimestre yun ñu yoreel. Ren jii ñaari trimestre lañ jot. Vacances yi moom xam nañ ne bokku ci, waaye bëgg a liggéey loo nit ko te doo ko jox jumtuwaay. Jumtuwaay yi mooy téere yi ñuy nafare, guide bi nga xam ne jàngalekat bi ci la moom la war a ubbi di planifier li muy jàngale. Comme loolu doyut, am na structure yoo xam ne boo fa demee guide ba amu fa. Nit kay bu lay Lay dem loo xare da lay jox jumtuwaay boo xeexe. Xale yi, cahier d'activité yi ñu leen war a nattee amut. Bagage yi nay ñëw à temps, ñu ciy jot à temps, mën a liggéey li ñuy liggéeyloo. Préscolaire tey jii ñëpp ngi wax naan résultat CFEE baax na, c'est parce que préscolaire base ba moo baax. Kon nan ñu fullaal, ñàkk fullaal googu nag moo tax ñu daje pour fullaal suñu bopp. Indemnité de suggestion yi, directeur day nekk élémentaire yor ñetti classe di fayeeku indemnité. Yow nga nekk préscolaire yor ñetti classe, duñ la fay indemnité. Nga yor six classes, petite, moyenne section bu nekk nga doublé ko, doo am indemnité. Ka nekk élémentaire yor six classes am indemnité de suggestion. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu moom ministre de l'éducation lañ koy waxantee. Mbaam tuuti na waaye ci jur gi la bokk. Nan ñu jox suñ cër, travail égal, rémunération égale. Nan ñu rémunérer comme ni ñuy rémunérer waa élémentaire, ñu mën a liggéey di li ñuy liggéey, ndax ñun sonn nañ kat.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Maire bu Thiès, docteur Babacar Diop nag génn na ci tekkaaral bi mu ne woon yokk, daal di tontu ministère bu enseignement supérieur ne du mus a dellu ginnaaw ci mobiliser lépp luy jumtukaay jaarale ko ci yoon ngir daal fexe ba sàmm moomeelu mairie ba. Docteur Babacar Diop nag rafetluwul ñàkk taxawaayu kuréel bu boole ñii di ay maire francophone ci àdduna bi yëpp. Mu yëkkati kàddu ci ab conférence de presse bi mu doon amal ca mairie bu ville de Thiès démb la woon. Demoon na fekkee ko Cheikh Anta Diop.
Babacar Diop di maire ab Thiès, poñ bi mu jëkk a yëkkati moom mooy xëccoo bi am ci diggante maire bu Thiès ak université Iba Der Thiam bu Thiès. Nee na du ci dellu benn ginnaaw. Nee na lii nga xamante ne moom mooy moomeelu maire bi di patrimoine am, dina ko jot ci nii wala ca naa.
Ministre bi dégg seetaan naa ko, waaye moom dafa taal ak daay soobu ci biir xaru. Le ministre na réglé daayam googu ba pare. Man Thiès fii lay defee contre feu. Thiès gi mu laa xaale ci biir ci université, xam ni ñaari problème yi bokkul, di wut contre feu, na régler problème ak université Cheikh Anta Diop ba pare jàkkaarloo ak man ci problème mu université bii ak waa Thiès.
Lu jëm ci wàllu coopération décentralisée, waaye nee na dafa gis ne maire francophone yi daanaka France daf leen fulaalul. Nee na sax coopération décentralisée boobu am fii ci diwaanu Thiès, am na dëkk boo xamante ni yàgg na lool lëkkaloog Thiès, waaye gisu ci benn njariñ, te buñ sàgganul dina ko soppi.
L'association internationale des maires francophones doit être repensée.
Lu jëm ci wàllu politique it, indi na ci leeral. Nee na ba léegi yëkkatiwul kàddum wax ne dafa génn Yewwi.
Avez-vous une information que ni docteur Babacar Diop dafa génn Yewwi?
Laaj nañu ko ci kàllaamay anglais ji nga xamante ni mi ngi ko doon yëkkati fële ci États-Unis, jur coow lool, xale yi ku ci nekk di ko ci ñaawal. Lii de la leen tontu.
Vraiment ma gis ci TikTok bi, bon, c'est rien. My name is docteur Babacar Diop. Gis naa ci ay jeunes, ay xale yu jigéen. Moi, je suis un leader. Afrique laa yóbbu woon, Sénégal laa yóbbu woon, Thiès laa yóbbu woon. J'avais un public de plus de 2000 personnes. Tout le Colorado, le gouverneur, le maire, les congressmen, les hommes d'affaires, ma bëgg leen a convaincre ci Sénégal, ci Thiès, bëgg ñu ñëw Thiès, et je l'ai réussi et c'est le plus important. Good afternoon, everybody.
RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Mu ngoog Cheikh Anta Diop. Ñu wutali Kédougou, gaynde ba fa newoon daaw dikkaan na fa ca Massa Massa. Dina gaynde boo xam ne daaw ba mu fa yegsee woon ci ab camion la nekkoon. Ren nag dafa ñëw ci boori ab déeg, toog fa dal di def la ko neex diggante Bembu ak Sabodala. Leeral ak Ibrahima Jabaxate.
Dem ak dëkk bi ci diggante Bembu ak Sabodala amoon na ay jafe-jafe démb ci diwaan Massa Massa. Benn gaynde bu jigéen bu nangu te jógee ci wetu diwaan boobu mooy tiitloo nit ñi ci axe Bélédougou bi. Moro Samoura habitant la fële ci commune bu Bembu.
Donc instant bi nii fu ñu nekk nii nelawuñu. En tout cas ñu ngi ci kii boo xamante ne instant bi nii population bi kenn mënul dem, kenn mënul dikk, parce que barke démb ba ay 15 heures, 16 heures sax gaynde bi mu ngi ci tali bi à 7 kilomètres de Bembou. Donc vraiment ñu ngi ñaan képp ku nekk ci nguur bii ni ci département Saraya ak région Kédougou, ngeen jàppale ñu pour gaynde bi mun a jógee ci tali bi, pour population bi mun a dox seen soxla jàmm.
Fu mu nekk nii, même su fekkente ni élément secteur forestier bu Saraya xaw nañu maîtriser situation bi, waaye war nañu seet yeneen i pexe pour jëlee fa gaynde bi balaa muy ëpp loxo. Ibrahima Jabaxate, Kédougou, RFM.
Youssouf Bodian, dafa mel ne yow war a dem foofa ca Massa Massa def reportage wala.
Waaw, su may dem yóbbaale Jo Maron.
RFM Sport.
Maa ngi leen nuyu bu baax.
Di la fay Seydou, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbaleeg football, tournoi UFOA A de ñi amagul 20 at, demi-finale yi moom tey ci ajuma ji lay am.
Bokk na ci demi-finale yooyu lee Mali mi jongante Gambie 17h30, Mauritanie Sénégal 20h30. Enjeu bi mooy fexe ba am place finale, soo ko defee nga daal di qualifié ci CAN bi di ñëw ci wàllum U20 yi. Moo tax it ñuy xaarandi match yu serré foofule ca Nouakchott, suñu sukkandikoo ci correspondant bu quotidien Record, Aba Diédhiou, ci jokkoom ak Cheikh Tidiane Diagne.
Demi-finale tournoi U20 bu UFOA A bi nekk di organiser ca Mauritanie, dinañ ko jouer ajuma bi ñu jëmoon si. Mu nekk ñaari match bu ñu war a jouer. Donc première heure, équipe Mali dina jongante ak équipe Gambie. Deuxième heure, Sénégal dina jongante ak Mauritanie, nga xam ne ñoom ñoo équipe boo xam ne moo nekk di dalal compétition bi. Donc mu nekk ñaari demi-finale yi war a neex. Donc suñ ñëwee tey si demi-finale bu xam ne moo ñu concerné, bu war a boole équipe Mauritanie ak équipe Sénégal. Donc demi-finale yi nga xam ne bu war a neex la, parce que tey Sénégal wane na vraiment xarañtam si tournoi bi. Si xale yi Malick Daf yi daal jot neen def parcours bu am solo, ndax gagné neen ñetti match ak ñi def benn match nul. Mu nekk équipe bu tamit buy dugal bii bu bëri. Beneen demi-finale bi bu war a boole équipe Mali ak équipe Gambie, moom tamit dina nekk demi-finale bu war a neex, parce que ñaari équipe yooyu aussi tey mun neen wax ne ay équipe yi xarañ leen ci zone UFOA bi, parce que tey Mali, soo xoolee seen poule, ñoom ñoo jël premier, rawee Mauritanie ci ay différence de but. Donc Gambie tey aussi mu nekk équipe bu nekk deuxième ci poule Sénégal bi aussi, ñu jotoon def tamit parcours bu am solo. Donc dina doon daal match boo xam ne daal dina ibbeeku bu baax pour ñaari équipe yi daal. Et je pense aussi Mali, liñ ko xamee daal, football bi nga xam ne daal la ñuy teg bal bi di koy dawal, nar a daje équipe Gambie bi nga xam ne aussi ñoom seen football ak utiliser seeni doole ak boole ci daal tactique.
Aba Diédhiou, jàppale ni kon Mauritanie Sénégal incha allah 20h30 lay doon demi-finale boobule.
Casa Sport mu ngi waajal bu baax a baax ngir dalal ñii di waa JS Kabylie.
Équipe bu Ziguinchor bi sax tey nee nañu dañuy janoo ak tasatu xibaar yi bu 10h jotee ngir waxtaanee kon match boobu war a dox seen diggante ak équipe bu Algérie. Ñoom nag seen ndorteelu saison dafa métti, ndax ñetti défaite lañ tegale ci seen ñetti match yu mujj ci seen championnat, ba tax na kon seen entraîneur doomu Belgique dañ koo dàq ba fi mu toll nii. Kon ñoom amaguñu entraîneur. Ñu xamal ñu ni kon waa Ligue Pro démb dem nañu seeti équipe bu Casa Sport fële ca Thiès, daal di leen jébbal kon ab dimbal bu toll ci 1 million de francs CFA ngir jàppale leen kon ci match boobu nga xamante ne day dox dimanche seen digganteeg Jeunesse Sportive bu Kabylie bu Algérie.
Ñu waxaat ci résultat yu Europa League.
Europa League bi bokk na ci match yi amoon démb, match bi nga xamante ni Monaco amal na ko dem gagné fële ci kon Pologne 1-0. Crépin Diatta moom ci match boobu kon dafa dugg ci ñaareelu période bi, 57e minute de jeu. Arsenal moom dafa daan ñi di waa Zurich 2-1. Jàppale ni tamit ñi di Real Betis ñoom ñoo daan Helsinki 2-0. Kii di Youssouf Sabaly côté Real Betis kon jéewul, ci banc bi la nekkoon. Stade Rennais moom it dem fekki Larnaca, daan ko 2-1. Roma moom Ludogorets moo ko fekk daan ko 2-1. Seydou Nourou, ñu jeexale ko ak xibaar bi bàyyi ko ci Angleterre ak Graham Potter mi nga xamante ni léegi moom mooy entraîneur bu bees bu Chelsea. Moom mi nga xamante ni moo nekkoon entraîneur bu Brighton, moom la ñu tànn kon ngir mu wuutu Thomas Tuchel mi nekkoon kon entraîneur bu ñoom Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly foofule ca Chelsea.
Jaajëf Youssouf Bodian.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar ñeel Tchad ak Fama John.
Dal leen ak jàmm. Ab exposition produit bàyyeekoo ci réew mi am ci salle des banquets nekk ci palais présidentiel. Première dame ak ganam, soxna su président bu Pologne, ñoom nag kontaan loolu ci artistes yi nga xamante ne exposé nañu foofe. Nag teg nañu fa ay robb, cuuraay, ay fer ak yeneen yoo xamante ni réew mi la bàyyeekoo. Ku mel ni Diouma Dieng Diakhaté mbaa Thiané Diagne jour ji exposé nañu fa. Kumba Sanjaan Fay.
C'est un grand artiste spécialisé à la kora qui s'appelle Baboulaye Sissoko.
Kora bi ñu koy dégg ci suuf, styliste yi nekk seen stand, ay artisan ci seen kanamu produit yuñ lal ci basan, ñuy jéem a convaincre ñaari visiteur yu wuuteeg lool yeneen yi ñu doon am.
Merci beaucoup. Merci à la première dame de soutenir vraiment l'artisanat sénégalais.
Merci les premières dames.
Ñaari première dame yi bu Sénégal ak bu Pologne ñuy wër di xool produit yooyu nga xamante ne Sénégal lañ leen defaree.
On a les pagnes tissés, on a des nattes.
Poterie, non, andu cuuraay. On a des bijoux aussi qui sont très essentiels. Cuuraay qui se met qu'après minuit.
Qui sont les secrets des femmes. Avec le riz, qui est une particularité féminine, parce que c'est cultivé par les femmes des régions du sud.
Ñaari première dame yi nag bi ñu egsee fii ci kanamu styliste bi nga xamante ne fépp ci Afrique, ci àddina lañ ko xamee, di Diouma Dieng Diakhaté.
En 2 ans dans le métier, j'ai habillé entre première dame et chef d'État, je vous dis bien en fonction, 75. Je suis rentrée dans 45 palais présidentiels. Xam nga ne mooy sama première cliente à Dakar. Li muy jënd ci man bubu, kenn du ko jënd ci man bubu. C'est une première dame très sobre. Dina jënd plutôt pour me faire plaisir.
Thiané Diagne, jour J, styliste. Xëy na soie bi dama ko tàmm ñëw di ko créer ba nit ñi féetaloo ma ko. Dentelle damay ñëw, ay mbasin damay ñëw, coton damay ñëw lépp.
Cabalu ci artisanat la yëngu. Produit li muy jaay lépp loxo lañ ko defaree.
Lépp luñ fi indi loxo lañ ko defaree, ci dëkk bi lañ ko liggéeyee te ay doomu sénégalais ñoo ko liggéey. Contentement bu mag ci man, vraiment fierté la.
Exposition bi di xewee ca salle des banquets ca palais présidentiel. Laata mu jeex, président Macky Sall ak ganam ñëw fekk fa seen daam gannaaw seen tête à tête bi ñu doon amal ci visitu njiitub réewum Pologne boobee ak soxnaam fii ci Dakar.
Tey ci àjjuma ji, auteur compositeur bi di Felwine Sarr dina génne albumam bu bees, doon nag albumu solo mu tudd Naissant. Loole nag label bi di Woti Production moo ko defar. Mélange la style yu bëri yoo xamante ni artiste bi mënee na ci. Waxtaan na ci ak Anna Rocha.
Yàgg naa musique, amoon naa benn groupe de reggae, def naa ak ñoom ñaari album, waaye bi ma nekk ak ñoom, xam dama amoon yëg-yëgu bind ay woy yoo xam ne xam dafa gën a nekk ay woy yuy refléter sama univers intérieur, xam maanaam xam sama yëg-yëg bi gën a xóot. Te ci yëg-yëg boobu, xam nga bëggoon naa wax xam mbirum dund buy dellu si. Soo xoolee printemps, xam mooy lii dellu si, mooy dund baa ngi dellu si, végétation baa ngi ñëw. Maanaam image la daal, image bi wane que àdduna day dem, day jeex, waaye lépp day dellu si. Mooy xam dañ nekk ci benn cycle. Loolu laa xam bëggoon gën ma fësal ci album bi, xam ci woy yooyu. Te am na benn woy bu ñuy owee nag ma ci biir album boobu.
Album bi mu ngi am 12 titre. Mën nañ ci ràññee lu mel ni style folk, am na ci poésie, am na reggae. Est-ce que mën nañ wax ne da nga tibb ci sa influence culturelle yépp pour mën a taxawal album bi?
Waaw, loolu la, parce que soo xoolee bu baax, kuy bind ay woy xam daf nekk aussi kuy déglu musique. Te ci musique yi may déglu, folk am na ci solo, musique ouest africaine am na ci solo, reggae am na ci solo, jazz am na ci solo. Lu ñuy owee aussi chanson à texte, maanaam ay woy yoo xam ne li ci gën a fës mooy texte bi. Donc influence yooyu yëpp laa xam ñoom laa boole, xam def ko ci woy. Donc xam reggae laa doon def laa taamee album bi, waaye album bi xam dafa gën a leeral xam samay influence musicale ak li may déglu, xam li may xam faral di xam déglu daal.
Felwine Sarr daa ngeen ko déglu nu mu gën a yaatu ëllëg ci samedi gi, mooy doon ganu xalam. Li moo nekkoon na seen xibaar yi ñeel wàllum caada. Jërë ngeen jëf mbokk yi, dig daje altine gi di ñëw.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Tribunal grande instance bu Dakar fa la L'Observateur xëy. Journal Futurs Médias bi la ko fa yóbbu moo di xool mbiri Sitor Ndour mi nu jiiñ viol ba tax mu nekk jamono ji ca kaso ba. Journal bi ne moom mi fi nekkoon directeur bu kuddu jàng bu ko doon liggéeyal te ay atam toll ci 16 moo ko jiiñ viol ba tax démb ñu ko doon déglu ca na mbir ma demee dëgg-dëgg. Sitor Ndour ci kanamu xale bi lépp li mu ko jiiñ jëm ci wàllu viol la weddi, waaye nag nangu na ni dafa bëggoon a lijjanti mbir mi ci loo xam ne yoon du ci am soxla. Yoon moo soxla Cheikh Oumar Diagne ba tax mu woolu ko. Journal Les Échos moo ko wax. Yéenekaay bi ne muy Cheikh Oumar Diagne di Abdou Karim Gueye Xrum Xàq démb dikk di division des investigations criminelles moo leen woolu gannaaw kàddu yu nu yëkkati ci faatuk imam Alioune Badara Ndao. Cheikh Oumar Diagne ci biir yéenekaay bi ne firndépp Yasser Arafat la doon joxe, di leader palestinien bi faatu woon ci ay jamono ci hôpital bu nekk ca France. Les Échos ne lu ci mën di am daal, muy Cheikh Oumar Diagne di Abdou Karim Gueye Xrum Xàq def nañ leen garde à vue ngir yëkkati kàddu yu nekkul dëgg. Lii dëgg kay moo di bureau Assemblée nationale di Pencum ndawi réew ma ci altine ji lañ koy taxawal. Le Témoin ne moo tax ba njiitu réew mi di président Macky Sall am ci xel ñaar, am xel ñaar ci taxawaayu député yu farek moom ci waxi troisième mandat ci penc ma, ba ci waa Parti socialiste yi tàmbalee fippu. Fippu itam am na ci diggante coalition Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal. Lii tax ba Le Vrai Journal xëy bind ci aw xëtam: "Ça passe ou ça casse." Journal bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne Yewwi ak Wàllu coow am na ci seen biir, ci kan moo nar a nekk seen mbër, ci ki nar a jiite pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Lii Quotidien ne Barthélémy Dias moom génne na ci xelam, ndax journal bi nee na maire bu Dakar dafa jàpp ne ay naataangoom yu ko jege lool ñoo ko trahir. Doudou Wade ci biir journal bi ne waa ku jégi bu ñu booloo defub dànk mën nañoo dégg daali ci Assemblée nationale. Ousmane Sonko ci Les Échos ne masul wax ne Lamine Thiam lay jàppale. Sonko yokku ca ne li leer sax moo di ne seen mbër ci ki nar a jiite Assemblée nationale ci Yewwi Askan Wi lay génnee, lu ko mooy dàq ñu benn yoon a dakkal seenub ànd ak waa Wàllu Sénégal. Ahmed Aïdara ne moom it du dellu gannaaw lu toll ni tarfatal ay ni ci li mu waxoon, mu di na ko gaa yi jiital, samp ko, nekk ci gannaawam ngir mu laaj toogu gu mag gu pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale. Source aane Birame Souleye Diop mi gaa yi doon wax itam masul nekk ordre du jour. Vox Populi lu ci mën di am daal, sagar moo ngi xeeñ ci diggante Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal, waaye itam ñoom waa Yewwi ci seen biir, ndax naka Barthélémy Dias mer na. Meru politique naka ñaar la, am na si maa mer ci wàllu politique, waaye itam am na ci politique mer mer lu ba far mer, mer goo xam ne cinéma da koy jàpp ba faaw. Vox Populi ne merum Barthélémy Dias mi kay xas na tekk, te boo moytul bu waxee yuuxu dina jib fun ko foogewul. Bougane Gueye Dany moom li mu foog ci Assemblée nationale la xëy di wax, tax journal L'Info, Grand Place ak Direct News fësal ab nataalam ci seenu xët. Bougane ne li muy xamal député yu bokk ci 14e législature bi moo di ne bu ñu demee ca pencum ndawi réew ma, nan fa nekk ndawul askan wi te bañ faa nekkal seen bopp. Mu ni itam bu seen xel di xalaat ñuy nangul président Macky Sall li nu gàntaloon président Abdoulaye Wade. Moom Macky Sall, njiitu réewum Pologne moom la gane si. L'As Quotidien li ko tax a jóg bokk na ci hydrocarbures yi réewum Sénégal amee. Le Soleil ne Sénégal ak Pologne kay xaatim nan ab partenariat ba noppi. Pologne lebal réewum Sénégal lu ëpp 60 milliards ci xaalisu CFA. Si du Quotidien moo tax ba bori réew mi diggante 2018 ak 2021 jéggi na dayo. Le Quotidien fi mu toll kay Europe gépp a fobu, lu Sénégal bëgg ci ñoom mooy bañ, ndax nag gaa yi pétrole bekk gaz bi am ci réew mi ci lan teg seen bët. Li ñëpp teg seen bët fii ci réew mi moo di dund gi cher na. Tribune yéene kaay ne dund gu cher gi lu jiin njaaga te nguur gi ci boppam ñooy njaak. Libération yéene kaay ne mbënn metti leneen la, ndax gannaaw loraange yim fi def da cee boole yóbbuy bakkan. Journal bi ne diggante 3 fan 5 nit faatu nañ ci courant bu leen ci maas, gannaaw Sadia Diatta, Noa Diatta, Doudou Ndoye, Pape Gueye. Démb itam Fallou Gueye faatu na ca Géejawaay ci mbir mu ni mel, fekkoon nit mu nekk ci wàccaayu safar gi. Chavirement pirogue ba amoon ca Podor itam, daanaka yéenekaay yi nu xëyandool xëy na dinu xibaar ne magistrat ba ca nekkoon gis nañ ko. L'Observateur ne Bassirou Ndiaye la tudd, moo nekkoon secrétaire général cour d'appel bu Ziguinchor. Gannaaw 2 fan yuñ ko doon seet ci biir ndox mi, ab néewam lañ mujjee gis.
Ndayan Lagos.